Ngi taxaw ak Lamine Seck mu sol blanc bu rafet.
Production.
Dégg naa nag aaw bi moo ko solal. Lamine, naka sama chéri ba moo ngi si jàmm?
Ci jàmm bu baax a baax.
Ba yaa ngi koy toppatoo?
Waaw.
Ba génnul si réseaux sociaux yi?
Maa ngi koy toppatoo, mu may toppatoo.
Ba génnul si réseaux sociaux yi?
Ñaabu Ndaw.
Mariage bi passé ba léegi dégg.
Bu mu génn de.
Doomu Géejawaay.
Mais Lamine, ñoo ngi jëm le 6 novembre si Papa Sow, nan nga jàngatee combat boobu?
Ah.
Nan nga jàngatee combat boobu?
Waaw, combat la, combat bu neex a neex. Wala boog bu war a neex. Ñaari génération yu bokkul la. Siteu mu ngi dugg ci làmb fin 2009. Papa Sow yaakaar naa 2003 fekk na muy bëre. Ah. Yaakaar naa ko ay génération yu bokkul la. Ku ci nekk am lu la arrangé ci combat bi. Soo ko defee
Taalibe Sëriñ Fallu bi mooy sponsor number one.
Ku ci nekk da nga am ay at.
Barki dem bi may ngénte xarum 300 000 nga ma jëndal.
Lan mooy atu Papa Sow?
Production.
Lan mooy atu Papa Sow?
Xeex avant bëre.
Xarum juróom benn fukki junni nga ma jëndal.
Xeex avant bëre. Mais loolu Lamine Seck wóor na xeex ak Siteu?
Lu tax?
Mais Siteu ak rallonge am ak taxawaayam.
Non. Non, loolu dara.
Jeex na.
Loolu du dara.
Loolu dara ci làmb.
Lan moo arrangé Siteu si combat bi?
Jàppante.
Jeex na.
Ah.
Jàppante bëre.
Dama wax ne
Jàppante bëre.
Waaw, jàppante bëre.
Càmmoñ major bi moo doon tëjal
Kan mooy sa favori si combat bi?
Combat bi non, amul fa.
Yékini.
Amul favori.
Lu Yékini
Su ma nee Papa Sow mooy favori, d'accord nga?
Ah.
Su ma nee Papa Sow mooy favori, d'accord nga?
Ci ay performance.
war naa mën a am doom joo xam ne nag war naa mën a nekk
Ay performance. Mais est-ce que ci ay performance dañuy joxe nit favori?
Ah.
Dama ne. Est-ce que ci performance dañuy joxe nit favori?
Fañ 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 fañ.
Ama Baldé su doon bëre tey suba ak Gris Bordeaux.
Loolu la président
Est-ce que di nga wax Gris Bordeaux favori?
Déedéet.
Est-ce que Ama bëri na ak Eumeu Sène?
Déedéet.
Bëriwul ak Modou Lo, bëriwul ak Bombardier, bëriwul ak Tyson.
Waaw, bàyyi laat ñëw na ci làmb ji. Bàyyi laat dama day buur seen sama xarit.
Léegi yow Siteu Papa Sow combat bu gaaw
Yow soo ñëwee ci làmb ji faaw ma wax Barki Yonent bi.
Xam nga man la laay joxe favori? Li ma jàpp ne moo ëpp doole fuuf. Moo dàq bëre, moo dàq xeex, noonu laay joxe nit favori.
Combat bu gaaw nga gis?
Oh.
Non,
Tidiane Diop.
Bu gaaw.
Papa Sow ay combat ba koy liir ba mu baax.
Soo ko def. Lay wax public bi dimanche le 6 novembre.
Nañ ñëw ci jàmm ak salaam.
Ay waay.
Ñaari mbër ku ci nekk na wax ak ñu koy ëmb, ñu ñëw ci jàmm ak salaam.
Police non violence.
Merci mon frère.
Jaajëf.